Jaa ngeen jëf mbokk yi ci ànd geeg topp gi. Ba tax na dal leen ak jàmm ci seen jotaay waxtaan yii leen Sénégal 7 di amal jamono ju jot ngir maanaam indil leen lépp li nga xamante ni soxal na tolluwaay réew mi, waaye ànd kook ay doomi réew mi ngir ñu càmbar ko, waxtaanee ko. Kon mbokk yi, jaa ngeen jëf sur l'actualité à temps réel muy Sénégal 7. Ba tax na tey mbokk yi, géewal moom mooy émission bi nga xamante ni moom ngeen miinoon samedi gu jot ci waxtu wi ngir mu gunge leen ci actualité réew mi. Waaye tey nag géewal spécial mooy am, ndax dama koy sekk kenn ci ñi nga xamante ni bokk na ci jotaay waxtaan bi en tant que chroniqueur, waaye bokk ci kër gi, muy Saa Wolof Cissé. En attendant nag mbokk yi, fii leeg maanaam semaine yii di ñëw ngeen am yeneen jotaay yi nga xamante ni mbokk yi am na lenn lu ñu leen di waajal loo xam ne surprise la, incha Allah. Ba tax na tey nag ngir respect bi ak cër gi nga xamante ni bugguñu ko wuute, ndax xam nga ne xam nañ ne da ngeen koy xaar, tax na tey jii ne nag mbokk yi ma fas yéene dikk ak Saa Wolof ci ay leeral yoo xamante ni semaine beeg léegi li fi xew bëri na, waaye c'est le moment nag ma ànd ak moom ñu daat koy càmbar. Saa Wolof, ñu ngi lay nuyu di am mbégte di sekkaat ak yow jotaay waxtaan ngir càmbar waxtaanee tolluwaay réew mi.
Maa ngi lay fay yaa Moussa, di nuyu ñi ñuy seetaan, di leen jaajëfal. Di la nuyu bu baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin ci li ñu borom bi defal.
Jërëjëf. Xam naa nag émission bi dañ koy ubbeek naqar ak tiis. Mu mel ni sunu mbokk, sunu xarit, sunu soppe, di sunu naataango, waaye ku ngeen miinoon ci jotaay géewal, dafa am tiis wi nga xamante ni moom moo dikk ci kawam, muy moo Moustapha Mboup, Moustapha Mbaye.
Mbaye.
Moustapha Mbaye, Yàlla dogal na waajuram bu góor moom moo génn àddina. Donc notre confrère, le chroniqueur et journaliste Moustapha Mbaye a perdu son papa, paix à son âme. Di ñaan Yàlla sunu borom subhanahu wa taala accueillir ko ci aljanna yi gën a kawe, jéggal ko, jéggal mboolem jullit, rawatina ñi nga xamante ni ñooñu jiitu ci këru dëgg. Kon mbokk yi, xibaar gaa ngi noonu, Moustapha Mbaye moo ñàkk waajuram bu góor. Xibaar gi nag jot nañ ko sànq, waaye moom sax yaatal na ko ci ay réseau di yëgal ni kat Yàlla def na li gën ci waajuram bu góor. Kon mbokk yi, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ci Yàlla lañ jóge, ci moom la ñuy dellu, waaye kullu nafsin zayxatil mawt, bakkan bu ñem dund dana ñem dee. Kon dañ koy ñaanal Yàlla rek moom sunu papa jooju, fa mu jëm gënal ko fi mu jóge. Yàlla saraxam yàgg ci loxo njabootam, rawatina sunu naataango Moustapha Mbaye. Kon Saa Wolof, ma bàyyi la rek bu dee am na commentaire yoo ciy def sunu soppe googu, sunu naataango googu di Moustapha Mbaye ñàkk wéy juróom gu góor.
Waaw, di wax ne ca moom la ñu bawoo rek te fa la ñuy delluwaat, muy sunu borom bi. Di ko ñaanal suñu baay bu baax boobu, Yàlla xaare ko ca guyaari kawe ya, tàbbal ko aljana, deef laayam dee di noof laayam. Di ko ñaanal bu baax a baax, di masaw njaboot gi fi bàyyi, rawatina sunu xarit Moustapha Mbaye. Ñàkk na lu metti, waaye ñu koy ñaanal bu baax a baax baax.
Kon mbokk yi, defe naa waaw dina doon tiis woo xam ne nag kenn gënuñoo ñàkk ñun plateau géewal gi. Ndax ñun danoo dabe, waaye fekk na liggéey gu am solo ñoom ñu tàmbali ko fi, rawatina sunu mbokk moomu di Jibi. Kon mbir yaa ngi noonu mbokk yi, ngeen ñaanal ko Yàlla ci commentaire yi. Fu seen xel demee ci seen soppe googu rek Moustapha Mbaye, ngeen ñaanal ko way juróom bu góor, fa mu jëm gënal ko fi mu.
Di ko kii ñëpp di ziar suñu mbokk internet yi. Yi nga xam ne ñi ngi fi, yaakaar naa fa kër yi Blindé. Cheikh Cissé sama doomu baay. Ah, ak Pape Gueye. Ñu ngi leen di ziar. Dañuy jéem rek. Xam nga gars yu bari dañuy kii, mais benn sénégalais lañ rek. Li ñuy faral di wax, Sa Ndiogou di ko wax ne réew mu yàqu am na ñoo xam ne moo leen booleeg lii. Yaakaar naa bu réew mi tege woon ci yoon rek, amaana danañu ñu bëri danañ kii te duñ xam Saa Wolof, parce que soxlawul woon di wax bu affaire yi doon dox. Léegi nag mbir mi moom su naree yàqu kenn du ko seetaan, ci la ñuy kii, kenn ku nekk am na luy nelaw ci yow amaana. Bon, mu am ci loo xam ne nag suñ borom dimbaleen nañu ci muy Sénégal moom jéem nañ ko xam. Xam nga nag xam ba xam jeex, xam sa bopp dafa gën. Am li ngay njëkk a xam mooy xam sa bopp, xam sa réew, xam sa ñooñ waa réew, comme ni ko Baye Mbaye Guèye si la di waxee.
Dëgg la.
Loolu nag boo ko defee ba pare nag, ah, suñu histoire loolu mi ngi fi woon, dañ ko daan denc di ko kiyee suñu, di ko fàttalikoo suñu bopp ak yooyu. Bu réew mi taxawee nag, ah, li ñuy wax rek, démb du kërug dëkkuwaay mais kërug delluwaay la. Ñu dem ci démb rek, andil njiit yi, wan leen ne nii la daan demee démb, su ngeen moytuwul lii ak lii ak lii. Loolu la rek. Yi ñuy wax ni yëpp waxoon nañ leen ko, waxoon nañ leen ne fii lañ jëm su ngeen bawut, ndax mbir moom boo koy def yaa ko gën a xam.
Dëgg la.
Ay nit jóg, aw wuur jóg, maanaam wuur mooy génération boo xam ne dañu jóg bañ, génération consciente bi ñuy wax. Man dama gëm ne mi ngi tàmbalee ci gën a ñoo xam ne ñëpp jógandoo masse quoi. Tàmbalee ci li bokkandoo lu ñuy bañ. Ndam la nag lu Yàlla def di aw sas, di ñaan Yàlla mi ñu ko teg mu woyofalal ñu ko, ba ñu mën a teg Sénégal ci kanam.
Saa tey fan la ñuy tàmbale? Ah, xam nga tey moom waxtaan la quoi, causerie la.
Ah, tey waxtaan.
Xam nga dafa am lu ngeen di waajalal gars yi ci spécial géewul yii nar a ñëw sunu kanam. Waaye mu mel ni tey nag ngir cër gi ak respect gi, ñoo ñàkk toog. Bégaluñu leen. Ñu daje fi rek ngir waxtaane. Diggante altine ak bésu tey ji li fi xew bëri na.
Waaw, xam naa ne li ci concerné Sénégal 7 moom. Muy waajal na bunt bi ubbi ko ci Sénégal. Nga xam ne tey liñ doon wax mooy faloon nañu njiit. Soxla ay député yu ko doxal. Député yi jox nañ leen majorité. Muy toll ci 130, te loo ci xamul woon. Man buñ doon wax 130 yooyu laa doon wax, maanaam jàppoon naa ne mën naa ëpp 130, mais 130 nangam ngay wax wala 130 nga doon wax quoi, man ci ni ma ko gisee woon te ci laa taxawoon.
Mu mel ni amoo ci
Te fi déedéet, non, loolu moom suñu borom dimbale na ma ci. Beneen bi mooy tey député yi nga xam ne 130 députés yooyu li concerné Pastef, tey ñu ngi lëlu fii ci Saly, te loolu daf ci am solo. Parce que waruñu def moins que Ousmane Sonko en 2017 ci 13e législature bi.
Nga may jox ni.
Waaw, loolu moom dama koy wax nit ñi, waaw.
Kon ñi ñuy teewlu ñu xam ne député yi ubbeeguñu assemblée. Installé guñ leen. Waaye mel na ni ñoom tàmbali nañ lëlu ngir waajal taxawaay wi nga xamante ni moom la ñu war a am. Kon mbokk yi ngeen xam ne kon li Saa Wolof di leeral am na solo. Kon su ma la déggee mooy 130 députés yi tàmbali nañ seen lël.
Seenug lël.
Di waaj seen installation ngir li ñu diggee ak Sénégalais yi, ñu war ko tàmbali.
Waaw, parce que xam nga tey Ousmane wax na ko ci biir, su ma juumut keroog émission Wolf bi la wala benn ci meeting yi mu def. Muy wax ne gars yi dañuy wax naan Pastef war na fi def 50 ans, mën na nekk waa mu ne pour loolu am nag faaw Pastef di critiquer Pastef, maanaam ki nga xam ne dafa bokk ci Pastef wala mu bokk ci projet bi di xool di bañ keneen ku ci bokk def lu dul, parce que ministre yi nga am équipe lañ rek boo xam ne da nga leen a jël teg leen ñu mat 25 wala 30, lu mën a nekk équipe lañ. Sénégalais yi ñu ko bokkal, sénégalais yi man liggéey bi bëri nañ comme ñoom. Soo amee privilège ñu yóbbu la fa, yow nga doon benn ministre wala nga benn directeur fauté, bu jaree dàq dañ la war a dàq, comme ni ko Sonko waxee woon Grand Théâtre, ku liggéeyul ñu dàq la, ku luubal dem kaso. Loolu nag amul kenn di beng bengal, que ça soit muy yow mi doon sympathisant wala nga doon militant wala nangam. Li nga xam ne boo nga ko daan gis ci jamonoy Macky Sall ne gis naa lu ñaaw, comme ni ko Sidi Lamine wax bi Macky Sall commencé déraper, mu ne wax leen ko ca kaw. La nga daan gis Abdoulaye di ko def nga ne duxut dëgg, boo gisee Macky di ko def neel gisuma lu dul dëgg, te loolu mooy dëgg. Kon loolu Ousmane wax mooy dëgg. Man bi ñu kiyee dama ne lu mal ni député Pastef égal responsable. Xam nga tey amul benn député Pastef boo mën a wax accam. Bari woon nañ war a bari wu ñu ngi tolloon ci 24 mën a wax accam, mais da ngay gis ñu ci ràññeeku su ku mel ni Guy Marius, ñoom Abbas Fall, ñoom Cheikh Thioro, surtout ñoom député Ismaïla Diallo, ñoom Soxna Roqi Ndiaye. Ñooñu ñi yéen di ñëw it dañu war a gën a raw ñooñu ci exigence. Pas parce que ministre bi ministre la bu ñu jël ci gouvernement bi, yow da nga fa nekk pour càmbar li la fa indi mooy liggéeyu ministre bi. Am na ay DG ak ay techniciens yu nekk ci ginnaaw moom. Loolu muy def, yow tamit da nga war a préparer sa bopp. War nga mën a xaar ci député Pastef. Waxuma nag budget bi di ñëw bii, maanaam dafa jàmp, mën na nekk, mais ci li ñuy xaar ci ensemble, ministre war na mën a ñëw bëgg a voter comme ministre infrastructure, tegal la ne lii ak lii lay def. Yow nga xool xam ne yoon wii muy def, yoon walee ko gën a doon priorité, nga ne ko foog nga convaincre ma ba wane ne lii war nga ko mën a def. Wala santé ñëw na, nga ne ñu ne hôpital sàngam yéen a ngi bëgg a def dara ci nangam ak ca ña ca gëstu ci wàllu santé, ne ko nii ak nii lañ ko def, wala suñu ressource mu am débat. Nga xam ne foofu vrai député du peuple bu ñu fa xasee nekk, peuple bi mooy jàkkaarloo, mooy ki nga xam ne mooy exécutif ak ki ko war a contrôler. Loolu nag bu ñu ko gisee rek dafay gën a am solo. Mais boo bàyyee bëgg a comporté woo comme waa APR ni ñu daan def, bëgg a jël benn Ousmane Sonko mu nekk ci ensemble bi, lu mu wax nga ruube ko ba mu mujj mel ni mennam Ousmane Sonko moo fa nekk. Yow bu boobaa yow yaay produire benn loo xam ne ëllëg moo la fiy jëlee. Rawatina nag nga bëgg koo def koo xam dafa am xam-xam. Bu nit amee xam-xam, pour man kooku sa collègue la, même bu nekkee ne il est de APR wala nu mu tudd ci non aligné wala feneen ak feneen ak feneen, bu waxee lu baax wala proposer lu baax, nga gis ne lu baax la, appuyer ko, Jàppale ñu xam ne Sénégal moo la taxa, moo la ñor. Loolu bu ñu ko defee comme li nga xam ne moom la équipe gouvernementale bi def ba mu dal xelu Sénégalais yi, suñ ko defee, waxuma la 50 ans, mais 100 ans mën nañ ko fi am. Te loolu mooy li am solo. Tey nag bettuma ñu am lël di waajal seen bopp, di renforcer seen te loolu moo ci li ci gën a am solo. Te Sénégalais yi am nañu, ñu ngi ci wet gu nekk, ku nekk yéene la ko. Da ngay gis fii ñoo xam ne ci wàllu droit lañ def, maanaam ay juriste lañ, wala ñoo xam ne ci wàllu économie. Ci jege laaj ko, daf lay renforcer. Te defoon nañ ko, jëloon nañ ku mel ni Ngouda Mboup, nga xam ne waa Yewwi ci boppam xam ne expert la, dafay liggéey, ñu am luñ ko war lool, mu leen renforcer ci yenn. Am na ñeneen ak ñeneen luñ ko defal. En tout cas, li ñu wanoon ci 14e législature bi, waruñu def moins que ça ci 15e législature bi.
Dañuy ubbee waxtaan wi ak sa xalaat d'abord, teg loxo gi ñu teg loxo Adama Gaye, ndax dañ ko wooloon ngir auditionné ko ci kàddu yi mu yëkkati mu jëm ci faatuk Mouhamadou Moustapha Ba. Waaye bi ci topp tamit moom mooy Moustapha Diakhaté. Mu mel ni ñoom ñaar ñëpp placé nañ leen en position de garde à vue. Ginnaaw sa commentaire nag, ay kàddu jib na ci ay xalaat.